Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Ñu njëkk ci li nga xam ne mooy scandale foncier bi. Démb ñu ngi ciy wax, di ci andi ay gis-gis ak ay leeral ci benn rajo sax. Wax nañ ci lu bëri, nga xam ne dañ ci doon joxe rek suñu xalaat en tant que ay journalistes yu dëkk ci diwaan bi, ndax dafay faral di def jafe-jafe yu mel noonu su amee, léeg-léeg ñu ciy dégg ay turu ay kilifa. Moo tax bu ñu koy jàngat ci diwaan bi aussi, duñ ci mën a ñàkk a wax, il faut ñu wax ci, joxe ci suñu xalaat. Démb nag maa ngi leen di wax ne que lépp mi ngi déparé ci benn chronique boo xam ne chronique boobu, ku ñuy wax journaliste bu ñuy wax Madiambal Diagne, di un doyen, moom moo ko génne. Bi mu defee chronique boobu, ci la daal di siiwal ne am na un scandale foncier portant sur 9 hectares, tudd ci ay turu kilifa diine yoo xam ne sax ñu ngi ci diwaan bi. Donc bi mu amee aussi, ñu nit ñuy topp, waaye nag il faut ñu préciser que Madiambal Diagne, dans sa chronique, cité wul benn chef religieux, mais terewul am na yeneen site internet yoo xam ne dañu dem ñoom gëstu ba tudd ci turu kilifa diine, muy le porte-parole di khalife général des mourides. Loolu nag bi mu amee, ñun aussi, comme fi lañ dëkk, naturellement dañ ciy wax, joxe ci suñu xalaat. Te loolu sax, joxe xalaat yooyu ak wax yooyu, permettre nañu ñu amaat ci ay information yu bees yoo xam ne mën nañ leen ko wax, parce que jàngat boobu biñ koy def ci fi nga xam ne moom mooy benn rajo bu nekk fii, muy rajo Zik FM Mbacké 93.8, gis nga ne sax am na lu ci tasaaroo ci internet bi, bon, nit ñi di ko interpréter. Donc lañ fa waxoon mën nañ ci dellusiwaat. Dañ ne woon li nga xam ne mooy scandale foncier, suuf, man ci sama jàngatu bopp, yàgg nañ ko jox kilifa diine. J'ai cité l'exemple de Sëñ Saliou, j'ai cité l'exemple yeneen yu bëri, mais Sëñ Saliou moo ci gën a fës. Mais bi ñu ko joxee suuf yooyu, daf ko valoriser, mel ni Xelkom, terrain football Mbàkke bi, Pape Cheikh Fall du ma weddi, bi ko Sëñ Saliou di soog a jot, xëj na ndaw yi am na nu ñu ko gise woon, waaye ginnaaw bi gis nga ni ko doomam Sëñ Cheikh valoriser bu defar ko, def fi benn juma, te wax nañ ne dina fi def benn institut islamique. Loolu c'est extrêmement important. Suuf kenn du ko jox, suuf kenn du ko jox ay mala, ay nit lañ ko jox. Forcément il faut am ñu dëkke suuf si. Mais suuf si buñ koy joxe, nan lañ ko war a joxe ak ñan lañ ko war a jox, loolu mooy souvent liy andi ay scandale. Loolu nag bi ñu ko tuddee, wax dëgg Yàlla, tax na nit ñi defaat def ay gëstu, tax na sax ay information parvenir ñu. Ñun nag vraiment scandale foncier boobu xamuñu ci dara, parce que jegewuñu dossier bi, binduñu chronique, dañu doon joxe rek, dañuy joxe rek suñu xalaat. Suñu xalaat moo nekkoon lan? Suuf, man dama ne jàpp ma ne Macky Sall, ni ma ko xamee, dana jël suuf su toll noonu di ko jox kilifa diine. Man jàpp ma ko, mën na nekk ko, mën na bañ a nekk lu saa. Loolu wax naa ko. Wax naa tamit ne jàpp ma ne loolu lu am la, mais nag mën na nekk, parce que nit mënoo ko layal te xamoo son implication. Nit kenn mënu ko layal te xamul implication. Donc da ngay am njort bu rafet selon ni nga xamee ne nii la, lii la demee wala na le. Mais terrain boobu bi ñu ci joxe suñuy jàngat, wax naa aussi que ne vraiment suñu kilifa googu di sëñ Bass Abdou Khadre, am na ay scandale foncier yu fi am yoo xam ne jot nañ ci tudd turam, te ñu bëri meroon nañ ci, parce que soo amee sëriñ ñu tudd ko ci yu mel noonu, dina la naqari. Moo tax man ma jàppoon ne peut-être pour ce cas précis nga xam dañ ci dafa am ay site ak ay yeneen kii yoo xam ne tudd nañ ci turam, tudd ci li nga xam ne mooy le président de la République, mu leeraloon loolu, lu baax la. C'est ce que j'avais carrément dit. Mais nag bon, kenn ku nekk aussi ak sa approche, parce que man xam naa ne peut-être moom du doxe noonu, bind du doxe noonu, du leeral loolu, parce que teggi tuuma man mos sama ci wax ne ma boo ko defee tey, bu ëllëgee boo ko deful ñu saxal li nga def. Loolu ci sëñ Saliou la ko jëloon, principe la ci moom. Mais man dama jàpp ne mënoon na leeral. Mais nag donte leeralul, Yàlla dimbale nañu bi ñu agité question boobu, am na Ay information yu ñu parvenir yoo xam ne donte jógewul directement ci ñoom, waaye ca ñamu jóge ñooñu soriwuñ ko te jege nañ ko, ñu xamal ñu ne terrain 9 hectares boobu ñuy wax, nga xam ne dañ ko doon séddale ay nit, amul benn portion de terre boo xam ne am na ko ci. Loolu mooy information gannaaw bi ñu gëstoo, parce que comme wax nañ ci demander ñu leeral, am xabaar yu jóge ci ay nit yoo xam ne yu wër la, yoo xam ne jóg donte moom waxu ko directement, ñooñu mën nañu firndeel ne loolu amu ak des documents à l'appui wane ne suuf soosu amul. Suuf Liberté 6 boobu ñu wax ne jox nañ ko Sëñ Bass Abdou Khadre, suuf soosu existé wul, mosu ko jot. Donc kon aussi vraiment, comme ñun doon dañ doon demander à ce que bu fekkee am na mu leeral ko, bu amul aussi mu leeral ko, information yooyu jógee yu bees ñëw xamal ñu ne musul am suuf foofu te musu ko fa sàkku te musu ko fa ñaan, dañuy taxawaat aussi wax ko. Donc loolu dañ ko kii. Mais en tout état de cause, li ci amoon solo mooy ñu agiter la question dans un débat fii, débat d'intellectuel, kenn ku nekk joxe ci sa avis, parce que ñoom dafa am lu ñu représenter pour la communauté mouride, dafa am lu ñu représenter pour seen famille, dafa am lu ñu représenter pour seen taalibe. Kon bu leen tuddee ci lu mel noonu, dafay baax mu leer. Mais comme Yàlla dimbali nañu ba bi ñu waxee ñun ay leeraange jóge na ñëw ak des documents xamal ñu ne foofa amu fa suuf, Macky Sall mosu ko fa jox suuf, parce que terrain ba yëpp d'ailleurs 9 hectares la. Donc kon buñ ko ko joxoon, xëj na moom kese moom moo koy akimoo te mosuñ ko faa jox. Donc ñun loolu la ñuy mën a jàpp kon ne loolu moo wër, parce que waxoon naa aussi ci kii boobu ne dana ma bett mu jël suuf su toll noonu. Man waxoon naa ko, man bu amee dana ma bett ci moom. Mais nag Yàlla baax na bi nga xamee ne moom andi na ñi ko jege wala bokk ñoo xam ne vraiment xam nañ dossier boobu, andil nañ ñu ay firnde, jébbal ñu ko, xamal ñu ne mosu fa jot document, ay preuve à l'appui. Ba dëgg Yàlla, ñun aussi mënuñu def lu dul gëm loolu, ci waxaat doomu aadama yi ne question boobu ñun weesu nañ ko, jàll na suñu ginnaaw. Léegi nag ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy, bala ñuy jàll aussi ñu féliciter vraiment ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu interpellé ci loolu pour jox ñu document yooyu, pour won ñu ne dans le livre foncier, parce que c'est important ñu wax ko, dans le livre foncier de l'État du Sénégal, ci terrain boobu ñuy wax amul fenn fu turu Sëñ Bass Abdou Khadre figuré ci biir livre foncier boobu pour wax ne am na suuf ci foofu. Donc kon ñooñu ñi ñu jox information yooyu ak des documents à l'appui, wax ñu ko ngir ñu leeral ko askan bi, ñu ngi leen di remercier.
Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.